Bugguma sax dégg, bugguma sax gisaat kanam gi quoi.
Kataballaahu bu Paate Amar, dama bëgg mbokk yi, yéen ñi fi nekk ñëpp, enregistré waat leen mbir mi, wax Gana Messere ji.
Tey Yàlla, tey lii.
Kataballaahu bu Paate Amar.
Ana kaata ana gu nee na man de buñ fa demee aw ma lu ma defal sëñ Tuubaa, waaye danaa ko ram juróom-ñaari xërëm. Sëñ Jéeri waa daan sëñ Paate Amar, lu ko sëñ Tuubaa wax? Kataballahu tabaraka wa taala anna kaata ana Paate Amar jaxaanahu laa mina lazina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla defal na Paate Amar bokku ci ñi ci yowmal xiyaam. Daan na Paate Amar buy ñëw yowmal xiyaam ci pénc ba, képp koo xam ne yàkkamte da ngay jàpp ne Rasulullah mooy ñëw. Cheikh Ibra Fall na bu ñëpp dajee ba koo ne yaaw mu ne du man, bu boobaa ku ne ma yaaw mën a Fall bu fa jàpp.
Dama koy arrêté.
Fen rek, fen rek. Boo jógee fii dem fee, ñee ñoo dàq fen. Yàlla am na njëkkee nga jógee fii, ki tam di fen ne Yàlla moo ne xaw ma kataballaahu anna Paate Amar laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Jël aaya Alxuraan nga jël nga ne Yàlla nee na Paate Amar moom jarul muy tiit, keroog yowmal qiyaam buy ñëw day mel ni yonente bay ñëw. Ku dàq fen sa morom rek nga ne kii la. Lii rek ngeen fa nekkee tarixa yi, fen rek, fen rek, waxatu tarixa yi bokk, fen rek. Kii bu fenee rek jox sa morom mu fen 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 ba doyal. Waa bool paasante la rek, da ngay dem bool ñu fen ba doyal, jox Kajoor fen fen ba doyal, jox Saalum ñu fen fen ba doyal, fen rek. Dëkk boo xam ne nii la, diine boo xam ne ci ay fen rek, toog di nettali rek, di fen rek, du aaya du xadis. Yàlla am na njëkke foo ko teg, du aaya du xadis, di fen rek. Benn waaye nee na moo dajeek moom parce que daa toog musuñu ko jox nangam, mu daal di koy takk ne ko nangam, di fen rek. Ngeen bëgg seen dëkk bi dem, dëkk boobu dañuy toog di fenal Yàlla, toog di fenal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, toog di fenal diine l'islam. Ku la dàqa fen nga ne kii la. Maanaam ñoo bindoo noonu nag, Sénégal ñoo bindoo noonu. Sénégal gis benn affaire bu xewee sax, ka koy nettali ci yokk, kam ko jox kooku yokk ci, kam ko jox kooku yokk ci. Diine ji tamit nii la demee, même diine ji nii la demee. Julli ci géej bi dafa am koo xam da koy am na nu mu demee sax, boo demee sax nekkul woon julli ci géej, leneen la woon. Kooku ñëw yokk si, doo julli na sax. Affaire bu njëkk mooy bato la, bato bi da koy yóbbu, comprendre mu ne leen damaa bëgg julli, fen bi fa lay tàmbalee quoi, parce que amaana sax damaa bëgg julli amu ci. Léegi damaa bëgg julli, amaana sax foofu ki njëkk a wax loolu la wax, mele ma ma julli. Amaana ki njëkk a indi histoire bi, mele ma ma julli rek fa la yam moom. Keneen yokk ci, waaw, ba mu ko ne mele ma julli, tubaab bi ne ko doo fi jullee. Amaana ñaareel bi moom foofu la yem, tubaab bi ne doo fi jullee. Mais ka koy nettaliwaat da ciy yokku di tubaab bi ne ko waaw, soo jullee di ñu tooñ, soo julli di ko tooñ sa borom. Kooku ñetteel bi la quoi, kooku moo ciy yokk loolu. Affaire sénégalais laa lay wax. Léegi keneen quatrième bi moo ñëw ne ba mu bañee mu sànni deram. Est-ce que comprendre? Léegi cinquième bi sànni deram nag moom, histoire bi sànni deram fa la yem. Léegi cinquième bi bu ñëwee moo ci dolli, xam nga, mu sëgg siggi jéem takk suuf. Sénégal quoi, Sénégal moo demee noonu waaw. Maanaam fen yëpp étape rek, koo ko jox kooku il faut am lu mu ci yokk, keneen koo ko jox tamit mu am lu mu ci yokk, keneen kooku am lu mu ci yokk nag ba instant bi dafa mu agsi si ñun waaw. Même fen yi nekk ci yoon yi la ñuy fenal sëriñ yeeg yëpp noonu lay demee. Kenn lañ koy jox, kooku xool lu mu ci ñambaas, keneen ko xool lu mu ci ñambaas, keneen ko xool lu mu ci ñambaas ba mu agsi ci ñun. Katabalaa na Paate Amar, kuy Paate Amar? Yàlla bind na Paate Amar laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Paate Amar mooy kan? Jële aaya alquran quoi, wallazina amanu wa aqamu salaa wa atawu zaka falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñoom dañoo gëm Yàlla, di jëf-jëf yu baax, di taxawal julli, di joxe azaka, ñooñu laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, duñu tiit, duñu ragal, duñu am njàqare. Nga jël ko jox ko benn Paate Amar quoi. Kuy Paate Amar ci àdduna? Ah, boo ko séenee day mel ni Rasulullah nga ñëw seen kàcc rek. Samba, envoyé woon naa la ay envoyé naa vidéo pour nga télécharger ma ko, mais xam naa ni est-ce que gis nga ko? Xaw ma xam dinaa ko gis ci, dinaa ko mën a def ci Telegram. Xaaral ma xool, xaaral. Non, Sénégal man ñii man vidéo yi su ma koy tegal dinaa ko xool quoi balaa ma koy teg. Léegi dem déglu kii.
Yonent Yàlla Isaa dafa laaj Yàlla ne ko luy Tuuba? Mu ne ko Tuuba garab la boo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp.
Yonte Yàlla Isaa moo laaj Yàlla.
Léppam àjjana la.
Yonte Yàlla Isaa mooy laaj Yàlla luy Tuuba. Yonte Yàlla Isaa moo laaj Yàlla luy Tuuba. Ok, jël leen, jël leen, jël leen affaire yi fa mu tàmbalee. Ok, yonte Yàlla Isaa moo laaj Yàlla luy Tuuba. Yonte Yàlla Isaa la, moo waxul sax yonente bi, yonte Yàlla Isaa la.
Yonent Yàlla Isaa dafa laaj Yàlla ne ko.
Mais ñoom kay moom xanaa ko mën a dem ci seen mbir yooyu noonu, ñu ne la loxo ci kaw bàkkaar ci suuf kay, xanaa fi ko tappate mën a am tuyaaba.
La ñuy wax loxo ci kaw.
Loxo ci kaw bàkkaar ci suuf.
Saay saay yi doon dañoo échec nag, dañoo échec partout quoi. Dégg leen.
Bi fi sa maam jógee.
Bu fi sa maam jógee.
Ca déwén sa.
Ca déwén sa.
Mag ñi dañu ko bind.
Mag ñi dañ ko bind.
Ni ko dañoo bëgg màggal.
Ni ko dañoo bëgg a màggal.
Bés bi fi Seydi Hadji Malick jógee.
Bés bi fi Seydi Hadji Malick jógee.
Mu ne ah.
Sëñ Babacar ni ah.
Alaaji Malick day.
Seydi Hadji Malick day.
Màggal bésam.
Màggal bésam.
Faatoom.
Faatoom.
Yonent bi day.
Yonent bi day.
Ak juddoom lañu màggal.
Ak juddoom lañu màggal.
Waaye kenn màggalul faatoom.
Waaye kenn màggalul faatoom.
Cheikh mu yaakaar.
Cheikh mu ñu yaakaar.
Mi mu yaakaar.
Mi mu yaakaar.
Màggaluñu juddoom, màggaluñu faatoom.
Màggaluñu juddoom, màggaluñu faatoom.
Omarou Fouti màggaluñu juddoom, màggaluñu faatoom.
Cheikh Omarou Fouti màggaluñu juddoom, màggaluñu faatoom.
Seydi Hadji Malick.
Seydi Hadji Malick.
Faatu.
Faatu.
Ngeen naan da ngeen di màggal faatu.
Ngeen naan da ngeen di màggal faatu ba.
Ay.
Ay.
Mu ne ma doom.
Mu ne ma doom.
Su ma ko arrêté wul woon.
Su ma ko arrêté wul woon.
Kon nu nuy def?
Kon nu muy def?
Màggal Alaaji Mansour.
Màggal Alaaji Mansour.
Alaaji Abdu.
Alaaji Abdu.
Alaaji Habib.
Alaaji Habib.
Sidi Ahmed Sy.
Sidi Ahmed Sy.
Nangam nangam.
Nangam nangam.
Kon fu nu jëm?
Kon fu nu jëm?
Nawet.
Nawet.
Bu fekkee mbott mu tëb.
Bu fekkee mbott mu tëb.
Nga tàccu.
Nga tàccu.
Sa baxaw weew.
Sa baxaw booy.
Paa bi moom comédien la quoi. Non, bii xaw a gudd. Non, bi dafa xaw a gudd. Man damay bëgg wax yu rëy yi quoi. Yii moom ay Alaaji Maalik màggal juddoo màggal yooyu moom saa yi man wax yu rëy yi laay bëgg quoi. Wax yu rëy rëy yi. Kii nag mooy borom sama maam nee na taalibe tijaan bu reer xaw ma ndekkee ginaar, wax na ci bu garaaw. Ñu xool bi.
Ba ci nii ma gis Baay Faal yi di ko def, te mooy togg café ci digg mbedd mi, taal café ci digg mbedd mi, ñi liggéeyi ba wàcc te dog fekk leen ci yoon wi, ñu jox leen pour ñu naan café, ak di dab yenn oto yi ci mbedd mi di leen jox café. Loolu kenn xamul yiw wi ci nekk.
Parce que yow doo wax Baay Faal ñu dem julli ji, kii moo gën a naafiq ñëpp. Doo wax Baay Faal ñu dem julli, yoo xam lu Yàlla wax ci julli, Yàlla wax ci koor. Ah, wala nga ne Baay Faal nañ dem julli ji, ngay nekk fi naan Baay Faal lu ñuy jox nag benn yiw. Léegi nag ku ko dégg rek jàpp ni Baay Faal lu ñu nekk du dëgg. La moo tax doo wax seen ñàkk julli ak seen ñàkk woor gi? Loolu moo gën a bon. Man ustaasu naafiq yi dañ may énervé quoi. Ok, am na keneen ku ma kooku vidéo moo dem quoi. Ok, ñu xool bi. Léegi nañ déglu xalif général murit mooy daganal Baay Faal seen ñàkk julli ak seen ñàkk koor. Ma xool yu ma Yunus jox. Xalif général des murit. Waaw, pour ngeen xam ni Baay Faal yi ñoom seen bopp, seen xalifa bi ñuy wax naan day julli day woor, moom moo daganal Baay Faal yi ñàkk julli ñàkk woor. Xalif général des murit ci boppam, nañ ko déglu.
Baay Faal bu mën a doon ci dëgg, man moo ma gënal sama bopp. Ngir Sëriñ Tuubaa. Bëgg maam Cheikh lool. Ngir Sëriñ Tuubaa. Nuyu naan ko.
Waaw.
Faal yi yëpp Faal.
Yi fa ak sa, ak sa.
Waaw, ñeneen yëpp Faal.
Ak sa.
Ñeneen yëpp Faal.
Waaw, lépp ñu ci rek ne da yàgg lool rek Mbacke.
Loolu noo ngi ci biir mbaa.
Maanaam ñii ñoom ñooy encouragé Baay Faal yi. Maanaam moo tax bu ñu toogee fii naan muriti julli, man su ma toogee jox ay corona bu ñëpp julli dañoo julli.
Yéen loolu war ngeen ko bàkkoo, waroo leen rusa bàkkoo ay corona ba ñëpp julli ñooy julli. Yéen a fi dagadal ay nit yu bañ a julli bañ a woor. Ku yéen waxu julli war ngeen ko wax, ay waxu ñun ñoo ba ñëpp bañ a julli ñoo julli. Loolu business la rek, xam nañ nu mu demee. Après da ngeen après da ngeen ko def événement. Gis nga suñuy set bu ñuy ñëw dañ def événement ba ñëpp bañ a julli ñoo julli, comme màggal lay doon. Man maa leen ko wax, nañ dem ba ci kanam rek, événement boobu day am. Loolu genre politique la, benn dóorukaay la. Waaw, man maa leen wax lii, da ngeen dem jëmmi jamono màggal bisub corona booy ba ñëpp bañee julli ñooy julli. Yéen bu leen tollee noonu julli, bu leen tollee foofu ngeen ba ñu bañee ba corona xewee, waaw jàkka yi tëj, tëj leen jàkka yi, ngeen ne waaw ñun ñooy julli, def seen benn événement soo woo fii publicité. Bu leen tollee noonu yéen julli bu leen àggee foofu, léegi la moo tax Baye Fall loolu wax ñu julli, bu fekkee julli àgg na leen foofu ba bu ñu tëjee jàkka yi ngeen ne yéen a tëjee jàkka yi, ngeen ne ba nit ñi bañee julli yéen a bañ a julli. Ah, julli àgg na leen foofu kay. Ah, julli àgg na leen ba ñu ne corona, ñu ne président wala njiitu réew mi ne nañu tëj jàkka yi, ñëpp dëkkoo ci, muy loo xam ne règle islam la. Islam nee na feebar fu mu amee di wàlle, fu feebar amee di wàlle, islam a ko wax, règle islam la. Ñu ne boobaa mën nañ tëj jàkka yi, islam moomee loolu. Ad daruraat tubixul mahzuraat. Ñàkk dégg fiq ak ñàkk am xam-xam moo tax ngeen di bàkkoo ba feebar amee ñoo tëjee jàkka yi. Loolu ñàkk dégg, ñàkk am xam-xam la, ñàkk xam diine la. Umar ibn Xattaab benn feebar peste ba mu amee, benn feebar boo xam ne da doon wàlle, ña ko am da leen génnee ci biti, yóbbu leen ca montagne ba, wutal leen ab xayma, ne leen toog leen fii ba ngeen wër. Loolay xam-xam. Mais li genre dóorukaay la. Léegi toll na leen loolu yéen ba feebar bu amee sax da ngeen di julli ba pare yéen seen biir tarixa, yow xalif général bii ne bii digle ni feebar am nañu tëj, nga ne du ñu tëj, dañuy julli comme di fese. La moo la teree wax Baye Fall ñuy julli bu fekkee julli àgg na la foofu? Moo la woon dañuy sóob. Bu fekkee ka jiite tarixa bi moo taxawal di tagg Baye Fall yi naan Baye Fall yi am nañ jagle, Baye Fall yi sax ñoo ma gën, ku dul julli di woor moo la gën yow. Xalif bi loolu la wax, yéen Baye Fall yéen ñu dul julli, yéen ñu dul woor, yéen a ma gën. Comme ñii ñooy encouragé Baye Fall ci lu ñu nekk, ñii ñooy encouragé ñàkk julli gi, ñii ñooy encouragé ñàkk koor gi, ñii la, du keneen. Da ngeen lu wax baa ma tegaat ko.
Baye Fall bu mu mën a doon ci dëgg, man moo ma gënal sama bopp. Ngir Sëriñ Tuubaa bëgg maam Cheikh lool.
Bëgg maam Cheikh ban njëriñ la am ci diina lislaam? Bëgg Ibra Fall ban njëriñ la am ci diina lislaam? Ban tiyaaba la lay jox? Ban tiyaaba la lay bindal boo bëggee Ibra Fall? Wax ma. Wallahi man de ma bëgg maseeg mi moom gënal fu bëgg ku dul julli du woor. Wa rabbil kaaba. Ouzin Keita bii julli di woor, barki Yàlla moo ma gënal Ibra boo xam du julli di woor. Police bii julli di woor moo ma gënal Ibra Fall bu dul julli di woor. Wa rabbil kaaba. Góor jigéen buy julli di woor moo ma gënal Ibra Fall boo xam ne du julli du woor. Dagg leen ko nag ngeen yóbbu ko fu leen neex bu leen neexee. Ku du julli di woor kooku nan lay gënee nit? Te Yàlla bu muy gënalee nit ñi ci jullee koor, ci jaamu Yàlla, huwa a'lamu man ittaqa inna akramakum indallahi atqaakum, ku gën ci moo gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy ponk lislaam nga koy def di. Ragal Yàlla mu ngi njëkkee ngay pratiquer ponk lislaam yi. Ku pratiquewul ponk lislaam yow nu ñu mën a wax da ngaa ragal Yàlla? Mënuñu wax da ngaa ragal Yàlla. Ko ay yéefar ñoo la gën ci ni nga waxee mooy ay yéefar ñoo la gën. D'accord nga ne ay yéefar ñoo la gën. Man Ibra Fall gënuma, fekkee li ngeen wax dëgg la, daawul julli daawul woor. Man nag gisuma fu mu ko bindee wala fu mu ko waxee. Yéen a nettali daawul julli daawul woor. Bu fekkee la ngeen wax dëgg la, daawul julli daawul woor, man maa ko gën. Man maa ngi julli maa ngi woor, maa ko gën 100 000 yoon, ndax loolu Yàllaa ko wax. Waaw, loolu moom moo am. Youssou Ndour bii julli di woor, bu fekkee Youssou Ndour bi muy julli woor moom moo ko gënal. Wa rabbil kaaba, 100 000 yoon. Maam Ndiaye Savon bu dee mu ngi julli di woor, barki Yàlla moo ma gënal Baye Fall bu dul julli di woor. Loolu maa ko wax.
Li est-ce que moo la gënal lay doon?
Moo gën loolu sax, moo gën sax, da koo gën. Da koo gën sax.
Kay, waaw kay, moo gën.
Da koo gën, da koo gën, da koo gën.
Ku dul julli, waaw, ku dul julli, ku julliwul woorul moom, cër amu ko ci kaw suufu Yàlla bi, amu ko. Bal mooy yées ci kaw suufu Yàlla bi subhanahu wa taala. Ak loo xalaat bépp, lépp luy am bakkan luy noyyi, ku julliwul wooroo loolu la gën.
Wallahi.
Lépp loo xam ne ma ni mi ngi am bakkan di noyyi ak lu mu mën doon, yow mi julliwul wooroo, looloo la gën. Bu fekkee nag yow nee nga Baay Faal yi ñoo la gën, kooku defe naa sa affaire bopp la moom, sa affaire la. Xëy na mel nga na ñoom wala yaa xam noo mel. Baay Faal bu dul julli di woor nga ni moo la gën, kooku sa affaire la yow, kooku moom yaa xam moom. Mais daal pour mu leer moom, kaw teeru Yàlla bi, ma ni suuf Yàlla bi, ku julliwul wooroo yaa ci yées. Te yow mal qiyaam bu ñu dekkee, su fekkee sax nga ci ba faatu, sax nga ci ñàkk julli ba faatu ci safara mooy sa kër safara. Ku dul julli du woor, yow mal qiyaam bu dekkee dañ koy manote loxo yi, dañ koy roof ci biir bi mu génn ci digg gannaaw ko.
Dëggantaan.
Yow la malaaka yi gën a soxla, malaaka yi nga xam ne ñooy garder safara, yor ndigalu Yàlla ci ñun ñi nga xam ne dañ leen di fanga ñu jëm safara, ci yow la gën a aay. Ñooy yow la ñuy xaar. Da nga am fit rek, dëgër ko, def say karaw yu gudd, am fit di dëkk Yàlla ci ñàkk julleem, ñàkk woor. Ay nit di la si jàppale, nekk ay kilifa, naan la yow jagle nga am. Da ngay caaxaan rek, dañ lay nax rek. Wallahi yow ak moom yépp bu ngeen gëmee lii, wallahi safara laa la wax, yéenay doon matta mi koy jeq. Billahi wallahi, sa première guddi bàmmeel di nga xam ku Yàlla. Wallahi di nga ko xam. Dan lay nax rek. Demal nga julli. Ku julliwul yéeféer nga de, yéeféer xaqiqatan bu wow koŋ, bu amul benn yéeféer bu wow koŋ nga yow. Yow yéeféer yi démb yi sax ñoo la gën a, parce que yéeféer bi démb bi julliwul, parce que julli waru ko. Ah waaw, yéeféer bi gëmul Yàlla, kan moo koy julliloo? Balaa nga koy julliloo da nga koy tuubloo ba pare, ni ko nag gannaaw tuub nga da nga ñëw julli. Waaye yow ab jullit nga juddu ci jullit, sa waajur nekk jullit, say maam nekk jullit, say papa nekk jullit, nga yeewu ci nekk jullit, dugal si diine islam lu ci bokkul. Mais yaa dëgër fit, ah yow ko am fit nga. Diine Yàlla ji nga mën si dugal julli, ñàkk julli. Te yéeféeri démb yi ñàkk julli ñàkk war, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawa leen, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuubloo leen pour ñuy julli di woor. Yow nga dugg si islam nga ni julli woo wooroo, yaa yées si suufu Yàlla bi.
Barakallahu fiik, barakallahu fiik. Comme dinaa wàccee quelques mbokk ma yëgal ñenn ñi quoi. Comme maa lay wàcce doomu imaam dara.
Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahlan ahlan Cheikh Ngalax, Cheikh Ngalax, ahlan bika.
Xayya Allah aljamii. Ahlan, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Di la ziar, xayaaka rabbi, xayaaka Allah.
Allah yuxayyikum. Waaw, yal na Yàlla fegal leen bépp lor.
Amiin, amiin ya rabbi.
Te Yàlla defal leen athabat, te it sellal seeni jëf. Waaw, yal na ko Yàlla def mu doon moom rek tax. Yàlla bu matx yeeg kañ yeeg yooyu yëpp, Yàlla bu mu egg seen xol yi. Waaw, Yàlla bu mu egg seen xol yi. Vraiment ñu ngi leen seede ne seedaloo Yàlla ne bëgg nañ leen bu baax a baax mbokk, wallahi alazim. Waaw.
Allazi ahbabtana fihi
Aywa, Yàlla dafay wax ci Quran bi naan ba'd audu billahi min shaytaani rajim, wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslixuun, muslixuun. Waaw, kon yërmande Yàlla dafay feeñ ci yéen. Waaw, yërmande Yàlla ci Sénégal, ay wax yoo xamante ne takaadu samawaatu yatafattarna minh wa tanshaqu al ard wa taxirru aljibaalu haddaa. Waaw, taala allahu amma yaquluuna uluwan kabira. Waaw, wax boo ci jël rek, parce que suñ boroom dafa am ay sentiment, day mer. Waaw, suñ boroom day mere ay nit, mais ndeysaan comme dafa bëri kersa te dafa bëri yërmande, day xool ñi nekk ci xeet boobu noonu ci biir, ñoo xamante ne seeni yitte fexe nañ ba mu weesu ñoom seen bopp, fexe nañ ba mu weesu seen soxna, fexe nañ ba mu weesu seeni doom, waaye dafay dem ba daj maanaam population bi yëpp ne ah, fii day suñu xeet ñu ngi def loo xamante ne suñu seen borom suñu leen ko jàppee, suñu borom suñu ko jàppee, ñun ñëpp lay boole alak. Kon ñun mënuñoo noppi, foog ñu wax. Waaw, su ko defee Yàlla di yéexee mbir yi, duma yi. Waaw, wa ahluha muslixuun, Yàlla nañ ci Yàlla boole bokk, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla boole, parce que lor gi nga xamante ne dafa waroon a wàcc ak musiba. Wallahi man de aaya bi sañ naa cee doggu ne aaya bi ñi nekk di ko dëggal, waxuma ko nag pour gor seen baat yi, parce que tagg moom yonent bi alayhi salaam daf ñu koo tere, mais yéen bokk ngeen ci loolu nag. Dalika fadlullahi yutihi man yasha. Waaw, kon vraiment yàlla na Yàlla saxal leen ci ñu continuer di ko def, Léegi ñoom su fekkente ne dañoo féetewoo wax ju bon, walladi xabutha laa yaxruju illa nakida, wala boog ka mathali xabithatin ijtuthat min fawqi al ard. Ñoom su fekkente ne ñoom foofu lañ féetewoo, ñun nañ féetewoo kalimatin tayiba, waaw, ka shajaratin tayiba asluha thabit wa faruha fi samaa tu'ti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. Waaw, ñun nañ féetewoo foofu wax ju tey, fekk loo xamante ne lu bon la, lu war a mën a merloo suñu borom, ñu ñëw teggi ko pour wan suñu borom ne ko bëgg gi ñu la bëgg dëgg la ci ñun, ak luñ ci mag mënti fekk dëgg la ci ñun. Nit kuy wax naan diw sàngam koo xamante ne ca la mu nekk kéeféer la, kooku su dëggalee boppam moo ko gënal boppam. Ñun dañ koy fàttali thalathatun man kunna fiihi wajada xalaawata al iman. Lii la sang bu tedd bi jàngale ñett. Waaw, an yakuna allahu wa rasuluhu ahabu ilayhi mimma siwaahuma. Ñun fi ñuy nattee suñu bopp mooy Yàlla ak yonentam ñoo ñuy gënal suñu bopp, ñun gënal ñu lépp. Lii la yonent bi alayhi salaam jàngale. Am na feneen fu mu wax man qaala xiina yusbix aw wala ba xiina yumsi raditu billahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin rasula. Kooku noonu daaqa, kooku ñam na, waaw, taamul iman. Waaw, iman ak ngëm Yàlla su fekkoonte ne ñam la dëgg, koo xamante ne da nga seede ne Yàlla mooy sa buur te nga doyloo ko, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sa yonent nga doyloo ko, te ci diine bi nga leen di jaamu mooy diine yi lislaam. Yow kooku su doon iman ab ñam la, yow mos nga ko, yaa ngi dund àjjana boobu noonu. Waaw, kon li ngeen di def nii vraiment dañ leen ciy gën a encouragé. Waaw, di ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq. Ñi ngeen ñi woo ci njub, Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ñu dégg, parce que Yàlla wa man lam yaj'alillahu lahu nuur fama lahu min nuur, comme ni ko suñu Xaadim Njaay Rachid di waxee. Yàlla mooy joxe code bi, Yàlla moo ne nuur bi code la, moom moo koy joxe, moom suñu boroom. Ñoom Yàlla na Yàlla ubbi seeni dënn. Fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Kon Yàlla na Yàlla ñoom ubbi seeni dënn, ñoo xam ne yéen da ngeen leen woo ci loo xamante ne comme la waa ji waxoon, wa yaa qawmi maa li ad'ukum ila najaati wa tad'unani ila nnaar, ad'ukum tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al azizi al ghaffar. Ñun ci loolu lañ leen di woo. Yàlla mu bëri kattan bi di leen yéexe, su ko neexoon mu faat leen, ngeen faatu yóbbaale kéeféer, mu rak leen dugal leen sawara. Mais ci mbaaxam moo leen di def ngeen di dégg laay fii, ñu leen di woo ci diine, bàyyi leen caaxaan yi ngeen nekkee, ngeen ñëw commencé julli. Wallahi ku faatu yóbbaale ñàkk a julli, ah yow xel dina tey ci yow bu baax a baax. Waaw, yal na Yàlla defal leen tawfiq, ubbi seen dënn yi ba ngeen mën a dégg lii, teg par parlo de côté, xam ne ñun seeni mbokk lañ, seeni frère lañ. Waaw, jàmm lañ leen bëggal, jàmm képp. Kilifa yooyu di leen ñëw di leen valider ci yoon bi ngeen nekk, wallahi bëgguñu leen, wallahi alazim bëgguñu leen. Waaw, hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Xayaakum allah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Am na solo, macha allah, barakallahu fi axi, jazakallah xeer, barakallah xeer, am na solo trop. Waaw, loolu rek la.
Salaamaaleykum.
Lu mu wax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Bismillah. Alhamdulilah, ñooy sant Yàlla.
Du ngeen seetaat seen bopp.
Ñun ñu seetaat suñu bopp ci lan?
Waaw, moo gën, parce que ki ngeen di wax maam Cheikh Rafal bi ngeen di wax, seeni maam yi maamaati maam moo leen gën leen yéen ñi di wax. Xaar leen ba liggéey lu mu liggéey ba pare ngeen door mën a wax.
Lan la liggéey? Lu mu liggéey? Ah ok, mu message boobu la am. Férouz, yow ku la yéegal soxla wu ma fi mbokket de, man mbir fii laa soxla, mbir fii laa fi soxla. Waaw, Basiru, ñëwal ubbi sa micro, yéegal leen gars yi, man gars yi laa soxla de. Ku mën a layal sa baax, ñëwal layal ko.
Ñoo lay ziare.
Macha allah, mbokk yi, lu Fat Jam wax am na solo trop trop trop. Macha allah, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Waa Baye Cheikh, naka mu?
Waaw, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, yaa ngi ci kaw.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Man maa ñëwaat, xam naa ne man moom du ma ku bees ci si live yi.
Ah bon?
Ñu waaw, ñu leen nuyu bu baax.
Waaw, man nag xàmmewuma gars yi, bisimilah.
Waaw, man de Alpha, man de li ma ci wax rek mooy Alpha, du ngeen seet ci jëm Yàlla suñu borom. Comme te moo ñu bind.
Ah.
Def ci ñun la ko neex. Maanaam li may ñaan mooy ngeen seet Yàlla suñu borom Alpha, ngeen maandu ci Baye Fall yi, ndaxte man li ma ci jaaxal lenn kese la, ndaxte yoon woo xamante ne ni boobu ba tey ay live plus de 900 et quelques personnes di la seetaan, nga nekk ci seen ab der rek di wax te ne ci weeru koor Alpha, est-ce que loolu lu baax la?
Déedéet.
Man damaa jàpp ne xanaa doomu aadama sax day def sax loo
Dama nekkul seen der, dama nekk di leeral seeni caaxaan nga der. Ban der?
Waaw, nañu
Dama nekk di leeral seen, yow da ngaa gëm ni Baye Fall seen ñàkk julli ñàkk woor, da nga ko gëm, da nga koy valider.
Waaw, maa ngi ñëw. Xam nga dañuy waxtaan rek, mu ko defee ñëpp mën
Waaw, léegi yow da nga ne nekk ci der, man nekk ko ci benn der. Dama ne seen ñàkk julli ak seen ñàkk woor ay caaxaan la, ay yéefar lañ, bu ñu tuubul ba faatu safara lañ jëm. Yàllaa ko wax, damaa jottali lu Yàlla wax ak lu yonente bi wax.
Waa, loolu dëgg la, maanaam jot li Yàlla wax moom, loolu moom boo ko defee ñëpp dañ la ci sant, mais xam nga lan moo dul yoon. Fekk ñoo xamante ne ni yow lañuy def ëllëg yow mal xiyaam. Du Alpha ba
Fatou, fayal sa micro. Fatou, Fatou, fayal sa micro s'il te plaît.
Maanaam ëllëg yow mal xiyaam. Du Alpha ba la Yàlla di woo naan ko Alpha ñëwal ñu réglé Baye Fall yi ndax seen ñàkk julli, déedéet. Sunu borom mooy lijjanti ak ñoom seen ñàkk julli, sunu borom moo koy
Ñàkk julli lu baax la wala lu bon la?
Waaw, damaa bëgg nga même tuuti ma ñëw. Bu ko defee
Non, tontu ma, non, tontu ma ba pare balaa may xam man li may def baax na wala baaxul, damay tontu. Ñàkk julli lu baax la wala lu bon
Xam nga yow maanaam xam nga li ngay def ci maanaam waxtaan ak nit ci li nga nekk.
Sëriñ bi, ñàkk julli, sëriñ bi tontu ma, ñàkk julli lu baax la wala lu bon la? Tontu ma ñu doog a dem de. Yow laay laaj ndax ñàkk julli lu baax la wala lu bon la?
Xam nga Alpha, ñàkk julli moom kenn mënu koo baaxal, waaye nag man maa ngi wax ak yow ci wàllu Baye Fall yi.
Ok, léegi même léegi Baye Fall yi duñ julli duñu woor, bu ñu dewee dugg àjjana, loolu lu baax la wala?
Waa, mais yow Baye Fall duñ julli duñ war, yow loolu rek nga xam ci ñoom Alpha.
Dama lay laaj oh, man loolu xam nañ ko ci ñoom.
Waaw, léegi yow
Léegi ak lan la ñuy def, ak lan la ñuy def? Ak lan ak Waaw, wax ba ak lan, ak lan?
Yow Baye Fall duñ julli Xam ci ñoom seen ñàkk julli ak seen ñàkk woor nga maam nga nangoo gis.
Waaw, ak lan, ak lan? Wax ma leneen lu baax lu ñuy def ñoom.
Voilà, xam nga man keroog la ma la waxoon ci live ne la damaa jàpp ne yéen saa sam li mu jàngale ci ay doomu aadama, nit sax mën ngaa fekk muy mooy Yàlla, nga xam ne kii mooy Yàlla gii mi ngi koy def nga nga di ko tere
Non, wax ma leneen lu baax lu ñuy def. Yaa ne man damaa loolu rek laa gis. Léegi wax ma lu baax Baye Fall, lu baax Baye Fall, wax ma.
Léegi yow ma laaj la, ndax te tey jii ndog yi ñuy togg di ko jox ku woor, ndax loolu lu baax la wala lu bon la?
Ok, très bien.
Ma laaj la.
Léegi waxaar ñëw, waxaar ñëw, xaaral ñëw, xaaral ñëw. Ok, nit ki mu ngi togg ndogu di ko joxe, waaye dafa jàpp ni julle koor wàcc na ko, du julli du woor. Kooku julli la wala yëfar?
Waaw, non, dama laa laaj rek ndax togg ndog di ko jox ñu woor, ndax loolu lu baax la wala lu bon la?
Jëmmi togg ndogu ci cosaan, joxe lekk ci cosaan lu baax la, mais dama ne kii mu ngi togg ndogu waaye du julli du woor, yëfar la wala jullit la?
Waaw, man daal looloo ma jaaxal Alpha, man daal yow daal li nga ne doo gis.
Sawaay tontu ba, sawaay tontu ba. Man maa ngi joxe lekk di joxe naan, waaye du ma julli du ma woor, yëfar la wala jullit la?
Xam nga yoonu Baye Fall moom boo nee ay yéefar lañ, loolu moom maanaam da nga koy xool bu baax li nga wax ay yéefar. Est-ce que tey yoonu Baye Fall Alpha ñi ci nekk Yow kay loolu
Sawaay waxuma lool de, sawaay waxuma lool de. Sawaay waxuma lool de, waxuma lool de, waxuma loolu.
Ah déet. Damaa
Yaa ngi julli, diw mu ngi joxe lekk di joxe naan, waaye du julli du woor, daa jàpp di wàcc na ko. Kooku julli la wala yéefar la?
Mais Alpha, yow fan nga teg ne yow mii sa julli ak sa woor suñu borom nangu na ko? Yow Alpha fan?
Man waxuma lool de, du question nangoog ñàkk na. Dama ne kii dafa gëm ni moom julle koor wàcc na ko, moom du julli, waaye mu ngi joxe ñam. Julli la wala yéefar la?
Waa mais Alpha, am na loo xamante yéefar moom du ko def. Baye Fall yi li ñuy jëf nii, barke alxuraanu karim, mën naa ko waat ci
Sawaay dama ne ku bàyyi julli bàyyi woor, ku bàyyi julli bàyyi woor, déglu ma tontu sama question dafa leer de.
Même ma àggal rek, même ma àggale Alpha, dama ne
Dafa bàyyi julli bàyyi woor, moom du julli du woor, da ko wàcc, waaye day joxe ñam. Julli la wala yéefar la?
Kooku kenn mënu ko def yéefar Alpha.
Ah.
Kenn mënu koo def yéefar. Taxaw amul ku taxaw ci kaw suuf ne la Baye Fall bi ak yéefar, ndaxte man damaa jàpp ne xanaa
Ku bàyyi julli bàyyi woor doo yéefar.
Man waxuma loolu ba tey. Man daal li ma lay wax mooy Alpha dafa nekk.
Déet. Saay Saay, oh saay, question daa leer de. Ku bàyyi julli bàyyi woor, yéefar wala doo yéefar?
Xam nga waxtaan day am déglunte, boo bëggee ñoo ñu ñëpp daal di
Maa lay déglu, mais damaa bëgg nga tontu si question bi ñu doog a dem.
Xam nga tamit yow saa booy wax man dama lay déglu, bu ko defee mën a teewlu li ngay wax, waaye man doo may ma àggali ngir Yàlla, bu ko defee ñeneen ñi mën a
Non, damaa bëgg nga tontu, damaa bëgg nga tontu après nga dem. Ku bàyyi julli bàyyi woor yëf doo tontu tontu après débat bi day gën a neex.
lan mooy
Ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar la wala du yéefar?
Mais man xam man lan mooy sama problème ci yéen, barke alxuraan.
Pourtant question dafa yomb de, wallaay nga tontu ko waaw wala déet, dafa yomb. Ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar la wala du yéefar? Lii soo ko tontee ñu dem, après ñu avancé. Tontu ma.
Waa mais yow lan moo tax yow mii nangu woo maa tontu? Kon yow ci li ma laaj.
Man tontu naa la, nee naa la joxe lekk ci cosaan lu baax la, mais dama ne kuy joxe lekk ba pare bàyyi julli bàyyi woor, ba xam julli la wala yéefar, yow loolu nga tontu.
Man waxuma la ci joxe lekk bi de. Man fi ma lay laaj mooy ndax yow Alpha fan nga teg ne suñu borom nangu na sa julli yeeg sa woor yi ngay woor?
Sa waay, man maa ngi julli, ñun waxuñu kuy julli ba xam nangu na nangul. Man dama ne la ki bàyyi julli bàyyi woor jàpp ko wàcc na ko, kooku julli la wala yéefar la? Man lii laa bëgg a tontu ma.
Waaw, est-ce que man tey ji ku mel ne tey ji Alpha Ba nga xam ne ni mu jàngee ak ni mu mel, est-ce que tey ji lijjanti woon ay julleem ak i wooram ba xam nangu naan est-ce que
Man waxuma ne lijjanti julli ak woor ba tey, loolu waxuñu ko ndax Yàlla nangu na ko nangu. Dama ne ku ko bàyyi moom du ko def aslan. Man lii laa laaj, julli la wala yéefar la? Tontu ma.
Mais xam nga ñàkk jullit Baay Faal yi, loolu yoonu kenn newu ci, nañ bàyyi suñu borom lijjanti ko.
Man waxuma yoonu kenn ne, man waxuma yoonu kenn ne na si mu ngi ci nekku ci. Dama ne sëñ bi, ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar la wala du yéefar? Lii laa bëgg nga tontu ko.
Yow chaque jour yow nga jéem ko lijjanti, chaque jour nga di xas yoonu murit, chaque jour nga xas Sëriñ.
Ok. Ok, maa ngi lay jaajëfal. Gis ngeen hypocrisie sénégalais, gis ngeen de, sénégalais mooy layal lu ne. Moom xam na ni bàyyi julli bàyyi woor yéefar la, mais xoolal munu ko wax, munu wax ni Baye Fall ay yéefar lañ, munu ko wax parce que su ko waxee rek mooy wax na Baye Fall ay yéefar lañ. Tax na sax xoolal ñemewul sax wax ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar la. Ay waay, Kabiru, Kabiru ala Sénégal, Basiru Bas ñëwal. Non, Sénégal amul, Sénégal ci boobu moo amul quoi. Parce que yooyu doxuma ci de. Ñëw fii yow nga war a wax ci sujet bi di wiiri wiiri ba temps bi jeex nga dem sa yoon. Parce que yooyu newuma ci de. Basiru, ubbil sa micro. Basiru, da ngay laal sa micro, dafa tëju. Basiru, sa micro ubbi ko. Naam, góor a ñaa ñëwal. Basiru daa mel ne moom.
Jama siyaar naa la.
Waaw, ñu delloo ziar, jaajëf.
Lépp tawfeex.
Ñu ngi sant, ñu ngi sant.
Sujet bi dama lay déglu rek yow père.
Ah.
Ma ne yow sa sujet dama koy déglu chaque jour.
Ah bon?
Ah waaw.
Sujet bu lan la?
Ci wàllum Baay Faal yi, ñàkk seen ñàkk julli ak ñàkk woor bi.
Aha.
Waaw, mais yow combat bi ngay mëne, yow kañ nga ko tàmbali yow?
Combat bi yàgg na de.
Ba léegi am nga ci ndam?
Bu baax sax, bu baax a baax.
Ndam bi kan la?
Bëri na. Bëri na, Bëri na ñu bàyyi, bëri na ñu génn ci Baye Fall.
Comme nan? Non, ñooñ seen ngëm daa dëgërul woon rek.
Yow sa waa ji borom daaru nga taf de ah?
Waaw.
Daf laa digal ba ñu julli ba ñu war.
Man maa ngi julli, maa ngi woor.
Ok, léegi yow comme la mooy sa problème ci ku julliwul wooru?
Loolu man sama xam-xam àggu fa.
Waaw, léegi comme yow noo ko mën a layale, pourquoi nga ne man damay tooñ?
Non, si da ngay tooñ.
Parce que xam-xam àggu fa.
Yow da ngay tooñ quoi, ndax yow sa diine yow tey jii dala jàngal nga maandu, mais yow maandu woo quoi.
Lan mooy léegi lan mooy maanu? Wax ma maanu mooy lan.
Maandu mooy li nga xamante ne yow yaa ngi koy sa dëgg, yow yaa ngi ci taxaw, mais kenn lijjantiw la, yow ngay lijjanti waa dëggu jàmbur quoi.
Ok, Yàlla nee na ku dul julli, Yàlla nee na ku dul julli yéefar la. Loolu soo ko waxaatee ñàkk maanu la.
Nga ne?
Yàlla moo ne ku dul julli yéefar la. Léegi su ma jëlee lu Yàlla wax ma waxaat ko, loolu ñàkk maanu.
Ku dul julli yéefar ga.
Waaw, Yàlla moo ko wax ak yonente bi.
Yàlla moo ko wax.
Waaw, ak yonente bi.
Xam nga yow gënoo ñoo jàng quoi.
Waa léegi xaaral, waa gënuma la jàng.
Mais yow gënoo jàng Baay Faal yi tamit, nañ waxante dëgg.
Non, gënuma leen jàng.
Nañ waxante dëgg.
Waa léegi gënuma leen jàng, loolu leer na. Mais Yàlla wax na ak yonente bi ku dul julli yéefar la. Léegi su ma jëlaatee lu Yàlla wax ak yonente bi ma waxaat ko, Loolu tooñ.
Ñun loolu dañ ko da nga fekk yow ñu xam ko ba pare.
Waa léegi est-ce que loolu tooñ la comme su ma ko waxaatee?
Non, yow li ngay wax nii du xam-xam. Yow Issa, li ngay wax nii yow xam la mooy sa problème.
Waaw.
Maanaam sunna ngeen ñuy jaay ak alxuraan. Xam ngeen ne jullit ñëpp xam nañ ne alxuraan lu dëggu la, sunna tamit yenent bi fi lañ ko fekk. Kon mënoo leen ñëw tëwër yi ci ay sunna ak alxuraan.
Non, man ba tey waxuma la sunna alxuraan, man maa ngi ci julli gi saa yi bàyyi ma. waxuma la dara de, maa ngi si julli gi.
Non, dama ne la ci julli googu laa ñëw ak yow.
Léegi dama ne la dama ne la Yàlla ak yonente bi ñoo ne ku dul julli yéefar nga. Man su ma jëlaatee waxu jooju ma waxaat ko, man damaa tooñ wala?
Da nga tooñ ndax c'est parce que yow diine jàmm sa yoon néew ci.
Ah, lu ma waxaat lu Yàlla wax ak yonente ma waxaat ko loolu.
Mais dama ne la li ngay wax nii ñun xam nañ ko, mais yow sa ñàkk su ñàkk a julli Baay Faal ak seen ñàkk a woor, yow amaloo la benn njëriñ.
Waaw.
Baay Faal tafuñu la tafuñu la di wax ci yow.
Si si amal na ma bañ amal na ma njëriñ kay. Non, amal na ma njëriñ, amal na ma njëriñ.
Non, amaloo la njëriñ.
Laaj ma lu tax.
Tafuñu la di wax ci yow. Kon yow maandu seeni mbir.
Waaw, laaj ma lu tax, laaj ma lu tax, laaj ma lu tax, laaj ma lu tax amal na ma njëriñ.
Waaw.
Voilà, Yàlla borom bi subxanahu wa taala
Waaw.
moom moo ne ku gis lu bon na ko dindee sa loxo, soo ko mënul nga dindi ko sa na ko dindi sa làmmiñ.
Mais yow ak sa aqulaay taala am na loo xamante ne yaa ngi koy def lu bon te bëggoon nit xam ko.
Ok, léegi ñàkk julli lu bon la wala lu baax la?
Déggoo li ma la wax, man damay julli, damay woor.
Waaw, mais fësalu ma ko.
Baay Faal yi buñ julli wóoruñu. Loolu seen diggante seen borom la.
Ok, ñàkk julli lu waa léegi ñàkk julli lu bon la wala lu baax la?
Yow sa xam-xam àggul foofu, danga naan yow sa xam-xam àggul foofu.
Siis doo àgg na fa, àgg na fa de, àgg na fa.
Déedéet, yow sa xam-xam àggul foofu de sa waay.
Ok, léegi ñàkk julli lu baax la wala lu bon la?
Déggoo li ma la wax, am na ñoo xamante ne ay julli lañ te duñ julli, te duñ ay Baay Faal.
Comme kan? Jox ma exemple.
Te duñ ay Baay Faal bari na.
Jox ma exemple.
Yow boo demee seen kër am na ñoo xamante ne duñ fa julli, duñ fa woor.
Non, man waxuma côté boobu rek, mooy ñi nga xam nee nañ wàcc nañ, dañoo wàcc.
Non, da ngay nit ba ngay lijjanti sa kër ba pare doog a lijjanti mbedd bi.
Sama kër waa, xaaral xaaral xaaral, maam góor, xaaral, bul mer, nañu waxtaan nànk par nànk rek, bul mer quoi. Léegi Yàlla moo ne nañu digle lu baax, tere lu bon, Yàllaa ko wax, n'est-ce pas? Loolu yow nee nga jàng alxuraan, yaa ma gën a jàng alxuraan. Léegi ñàkk julli lu bon la wala lu bon? Yàlla moo ne na ngeen digle lu baax, tere lu bon. Yàlla moo ne na ngeen tere lu bon. Ok, léegi ñàkk julli loolu lu bon la, yow d'accord nga ci. Léegi su ma ñëwee di wax ak ñi ñàkk julli, di ci moytuloo nit ñi, di la xam ne yoon mi ngeen nekk ni du yoon bu baax, man maa ngi tere lu bon wala déet? Ubbi sa micro, maa góor góor góor, sa micro dafa tëju de, ubbi ko. Férouz, xaaral ma wàccee ma mën a jël ñeneen ba ci.
Ma ne jarul nga may waaj, dama ne ma ne ñàkk julli taxul nit dem àjjana.
Waaw. Déedéet, déedéet.
Déedéet.
Loolu du dëgg de, loolu amul de.
Ñàkk julli taxul nit dem àjjana.
Déet, Yàlla nee na ñuy julli ñoo Waaw, léegi waa laaj ma foo ko teg, laaj ma foo ko teg.
Àjjana xam nga la moo fa yóbbu nit. Waaw, dama ne àjjana xam nga la moo fa yóbbu nit.
Waaw, laaj ma foo ko teg, laaj ma Déedéet, waaw, da nga may laaj.
Waaw, non, danga may déglu rek. Danga may déglu.
Góor góor a nee ma.
Dama ne la.
Dama ne li nga wax amul. Julli mooy yóbbu nit aljanna, julli day yóbbu nit aljanna.
Dama ne la ñàkk julli taxul nit, xam nga àjjana dama fa yóbbu nit.
Ah.
Xol bu rafet.
Loolu fan la ko Yàlla wax?
Fan la ko Yàlla wax?
Waaw.
Yow génneel ma ko fi ko Yàlla wax.
Déet, yow yaa ko wax, man waxuma ko.
Dama ne la ñàkk julli laa la wax taxul nit bañ a dem àjjana.
Ok, loolu fan la ko Yàlla wax li nga wax nii?
Àjjana gis nga maam yow moomoo ko, keneen moomu ko, Yàlla moo ko moom.
Non, góor a xaaral, góor a nànk-nànk, da nga ne xol bu rafet mooy dugal nit aljanna, loolu fan la ko Yàlla wax?
Waaw.
Fan la ko Yàlla
Yéen seen xol dafa nangulul maam murit gi la nangulul.
Góor a, fan la Yàlla waxee ni xol bu rafet mooy dugal nit aljanna?
Loolu xaw ma ko.
Ah, comme Yàlla waxu ko, góor a, bul wax lu bul wax loo xamul, bul wax ak Yàlla loo xamul, góor a.
Mais Yàlla ba muy tagg yenent bi lan la ko taggee yow?
Laa ilaha, góor a, bul wax loo xamul.
Ma ne Yàlla bi muy tagg yenent bi lan la ko tagge?
Bul wax.
Tagg ko ci ay julli, tagg ko ci ay woor ak asaka, lan la ko tagge yow?
Si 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 tagg na ko ci julli kay, tagg na ko ci julli.
Non, lan la ko tagge? Mais lan la ko tagge?
Tagg na ko ci julli, tagg na ko ci koor, tagg na ko ci jikko, tagg na ko ci yooyu yëpp.
Mais ci lan la ko tagge?
Léegi xol mooy dugal nit aljanna, góor yaa ne Yàlla moo góor Waaw, xol bu rafet, yow yaa ne Yàlla moo wax loolu, fan la ko Yàlla wax?
Xol bu rafet. Non, waxuma la xol de, dama ne xol bu rafet. Waaw. Waaw.
Fan la ko Yàlla wax?
Déggoo li ma la wax, xol bu rafet la ko wax.
Góor, fan la ko Yàlla wax?
Xaw ma ko.
Maa lay jaajëfal, góor.
Non, du ma jaajëfal instant ndax.
Non, góor balaa muy dem ay góor taxawal góor. Asalaamaaleykum góor. Non góor, da nga ko doon laaj si sëriñam bi. Sëriñam bi moom mi ngi doon dajji Baay Faal yi, xanaa gëmul sëriñam bi. Sëriñam bi dajji na fi Baay Faal yi si kóor yi, dajji na Baay Faal yi, sëñ xalif général Baay Faal yi woo ko téléphone, enregistré ko. Ne ko ah yow sa papa sa maam la ñu toppee, pourquoi nga ñuy wax su yoon suñu jàkk julli ah muy jégalu.
Mais daa tuub de. Mais daa mujj a jégalu, daa mujj a jégalu.
Daa mu ñu jégalu way, subhanallah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Dëkk ñoom maam. Dëgg la xaq. Dëkk ñoom maam. Waaye julli bàyyi woor ne ay julli. Bàyyi julli bàyyi woor ay julli ngeen fan la am ci àdduna. Bàyyi julli bàyyi woor dafa ndànk.
Sëñ bi na nga def?
Gars yi bu leen yéegal.
Sëñ bi na nga def?
Naa Mouhamad, bismillah, bu lay dégg.
Ma ne na nga def?
Maa ngi si jàmm, maa ngi sant.
Na nga def?
Maa ngi sant, maa lay dégg de.
Waaye yow li nga wax yow foo ko teg yow avant góora? Ma ne li nga wax foo ko teg avant góora?
Li ma wax ci lan? Li ma wax ci lan?
Réseau bi neexul de.
Li ma wax ci lan?
Si góora si Sëriñ Tuuba.
Lan laa wax Serigne Touba?
Ak Baay Faal yi ñàkk jullit Baay Faal yi.
Ci alxuraan laa ko teg.
Ñàkk a jullit Baay Faal yi.
Waa ci alxuraan laa ko teg, alxuraan. Moom problème réseau la am quoi.
Ci fan?
Alxuraan.
Cheikh bi kii réseau baaxul de.
Léegi est-ce que doo génn nga duggaat?
Ah, salaamaaleykum.
Ci réseau baaxul. Waaleykum salaam Moussa.
Siyaar naa leen, yéen a ngi si jàmm.
Ci
Moussa Bamba moo la jiitu de, mel Bamba. Fay sa micro nga may Bamba moo la jiitu quoi. Bamba ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar jawrin.
Delloo ziar, naka waar?
Yow li nga wax yow fan nga ko teg si Baay Faal yi?
Alxuraan, alxuraan.
Nan nga ko tegee si alxuraan?
Waxu yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Man Baay Faal laa, julli ma wooruma.
Ok, léegi ma indi la fu yàlla wax li fu yàlla waxee li ma doon wax fan ma indi la ko.
Waa indil ma ko.
Waaw, yàlla nee na.
Waaw.
Mook malaaka yi dañuy xool waa safara keroog àllaaxira. Ne leen maa salakakum fii saqar.
Non yàlla wax non Waxe ko si alxuraan la ko waxe.
Waa xaaral, ah yaa ma laaj, doo xaar ma indi la aaya bi.
Waaw, wax ko si alxuraan ñu ma xam.
Waaw, maa ngi ñëw teeyal.
Waaw, ñool.
Waaw, yàlla nee na dafa xool waa safara mook malaaka yi ne leen maa salakum fii saqar, lan moo leen dugal safara?
Waaw.
Ñu tontu ñu ne lam nakum minal musallin, parce que daawuñu julli.
Yow inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar lu muy firi, lu muy tege?
Waaw, mooy julli dalay, mooy julli boo koy def dalay tere def bàyyi lu bon ak bàkkaar ak yooyu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kon kay am na julli mon ta nit dem ajana.
Waaw, loolu daa daganal ñàkk julli.
Ah, même ku julliwul tamit mon ta nga dem sawara de.
Ah non, xaaral, yow danga yow bañ a julli, yow julli woo. Julli day tere def lu bon.
Man julli
Waaw, julli, waa xaaral, julli day tere def Waa xaaral, julli day tere def lu bon, loolu daa daganal sa ñàkk julli yow.
wóorum ab Baay Faal laa. Waaw, yow day tele def lu bon.
Waaw, day tere. Est-ce que dafa daganal sa ñàkk julli yow?
Yoro.
Est-ce que dafa daganal sa ñàkk julli?
Est-ce que julli moo tax ñuy dem ajana?
Si, waaw.
Déedéet.
Ah, laaj ma fan laa ko teg.
Yow benn yow maandu
Non, laaj ma fan laa ko teg.
Fan nga ko teg?
Voilà, damal suratul muminuun.
Nga ne?
Suratul muminuun.
Waaw.
Yàlla ba muy wax ñuy dugg aljanna, xam nga ñan la wax? Mu ne allazina hum ala salatihim yuxaafizuun.
Waaw.
Dañuy sàmmonteeg julli, di julli.
Léegi julli kañ la fi ñëw? Xanaa du fi Seydina.
Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, danga ma laaj, boo ma laaj damay tontu. Dama la indil aay bu war a di ñuy julli dañuy dem aljanna.
Waaw. Waaw.
Yàlla mu ne ñuy sàmmonteeg julli, ulaayka humul waarisuun allazina yarisuuna al firdaws, ñooñu ñooy dugg aljannay firdaws.
Waaw.
Firdaws la wax.
Léegi julli kañ la fi ñëw? Xanaa du fi Seydina Muhammad ñëwee?
Waaw, ci la ñëw, waaw.
Léegi kon xanaa ñoom Moussa it ñoo doon nañ julli.
Waaw, Moussa doon na julli, waaw, si Moussa doon na julli.
Yonent Yonent yooyu doon nañ julli.
Si, doon nañ julli.
Non, foo teg loolu?
Yonente bi moo ko wax.
Fan la ko wax?
Yonente bi nee na ñun yonente yi, ñun mboolem yonente yi, nahnu maashirul anbiya, dañ ñoo digal bu ñuy julli ñu tagale suñuy loxo suñuy kaw dënn.
Mais julli ñëwut ci jamono boobu bi Seydina ñëwee la fi ñëw.
Ah, Danga maa laaj ma tontu la. Ma ne la mboolem yonente yi daan julli.
Seydi Seydina woon papaam est-ce que mos naa julli?
Papaam ndax mos na julli?
Waaw.
Non, papaam moom ba muy dund farataalu ñu julli.
Kon moom fu mu jëm maa xam nga ne.
Non, lu ñu farataalu ci yow loolu Yàlla du la koy toppee ba muy moom ba muy dund boobu yonente bi ñëwagul farataalu ñu julli.
Ah, léegi yow booba te nga ne Moussa doon nañ julli.
Ci Moussa doon na julli naam, moom toppul woon ci yoonu Moussa, moom bokkul woon ci xeetu Moussa.
Léegi Papa Sey naa lu tax doon woon julli kay laa la laaj.
Moussa doon na julli, mais papa yonente bokkul woon ci xeetu Moussa. Yàlla yónnul woon Moussa ñu Yàlla ñu mu yónni ci Moussa, papa yonente bi bokk ci woon.
Léegi moom mosta julli de.
Moom ba muy dund farataalu ñu julli, yonente bi ba ko Yàlla yónnee ci la ñu farataale julli, comme moom julli waru ko. Yow nag, yow mii di dund da ngaa ñëw fekk ñu farataal julli, yow julli dalaa war.
Yonent bi yàgg nay woote te julli ñëwul.
Dama ne kañ la ñu farataal julli yow?
Nga ne?
Kañ la ñu farataal julli?
Julli.
Ah, kañ lañ ko farataal?
Woote na ay at te farataaluñ julli. Te booba ñi ñay Yàlla.
Kañ lañu farataal julli? Kañ lañu farataal julli?
Sey naa woon ñëwee.
Ok, léegi.
Waaw.
Lu ñu farataalul woon ci yow, naka la la Yàlla di toppee ci loolu? Bañ ko farataalee kay ci la nekk farata. Xamoo luy farataal? Bañ ko farataalee ci la nekk, avant ñu koy farataal nekkul farata.
Yow yaa xamut farata yow.
Ah, c'est léegi sa ñàkk julli, sa ñàkk war, foo ko teg?
Fi ma ko teg. Si Baay Faal laa ko teg.
Waaw, indi ma preuve, benn preuve rek bi wane ni fii laa teg ñàkk julli.
Benn yow maandoo gën woor. Doo maan doo maan.
Kan moo wax loolu? Kan moo wax loolu? Kan moo wax loolu?
Loolu dëgg la wala lu dëgg kay laa la laaj boo xam maandu moo gën woor wala gënut.
Déedéet, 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 loolu du dëgg.
Maandu moo gën woor fuuf.
Loolu du dëgg. Laaj ma lu tax.
Lu tax nga loolu lu dëgg?
Laaj ma lu tax. Ok.
Lu tax?
Koor lan la? Koor ponk lislaam ah.
Waaw.
Ok, maandu est-ce que ponk lislaam la?
Non, non.
Waaw, comme nu muy gënee woor?
Ah, moo ko gën kay.
Ah, ça va, yow yaa ngi contradiction. Yow nga ne ma maandu ponk lislaam, yaa ma tontu.
Déedéet. Bay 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 jàng Alxuraan.
Léegi lu dul ponk lislaam nu muy gënee ponk lislaam?
Nga ne?
Lu dul ponk lislaam nu muy gënee ponk lislaam?
Allo.
Lu dul ponk lislaam nu muy gënee ponk lislaam?
Yow yaay def lu Yàlla bëggul chaque jour te bëggoo nit ñi xam ko.
Waaw, bàyyi ma, man nit laa, man mën naa def.
Léegi yow bayil Baay Faal yi léegi yow. Yow yaay kan yow? Julli rek noonu ajana.
Du ma dara. Non, du ma dara, du ma dara, du ma dara.
Boo doon dara moo tax nga war a bàyyi Baay Faal yi. Doo dara ba pare ne fi.
Waa léegi ma
Dem ajana.
Waa léegi maanoo gën koor, kan moo ko wax?
Maanoo gën koor.
Kan moo ko wax?
Bay jëw a gën bay julli, bay fen a gën bay jàng Alxuraan.
Kan moo wax loolu?
Nga lan?
Kan moo wax loolu?
Cheikh Ibra Fall.
Fan laay fàkk Ibra Fall moo wax maanu moo gën koor, fan la ko teg moom Ibra Fall? Fan la ko teg, ci aaya wala ci xadis, fan la ko teg?
Yow li nga wax fan nga ko teg yow?
Man ci aaya laa ko teg ak xadis.
Ndi woo fi hadis de waag léegi indi woo fi.
Yàllaa ko Yàlla moo ne koor moo gën maanu parce que koor pilier wu l'islam la te maanu du pilier wu l'islam.
Yow naa la fi léegi nga naan nee na inna salaata tanhaa anil fahsaa'i, loolu way dégg nga ko.
Baba, maa ngi lay jaajëfal, Yàlla sa jaamu yàgg.
Waxoo fi dara de.
Ama preuve, waaye ñàkk preuve baaxul quoi. Baba, waaye ñàkk preuve ak bor.